Ni yëf yi bëgg a doxee lañ bëgg mooy li ñu fi dajale. Yaakaar naa ñu ci bari ñu toog ci salle bi xam nañ ko, mooy association bi ñuy wax ACIS, Association des commerçants et industries du Sénégal. Bari na ci ñoo xam fii xam nañ, am na ci ñoo xam nag amaana dëgg-dëgg mbir mi xamuñu ko. Léegi nag ñu ni il faut que ñuy daje des fois di wax. Bu ko defee ñu ni woon dañoo bëgg a samp bureau. Yaakaar naa ci yëgle bi sax loolu lañ ci wane ni bureau lañ bëgg a samp. Ci kaw loolu nag, ci wàllu bureau bi, pour ñu commencer ci, dañ ñu woon comme woote la, dañoo oote am ñuy ñëw, amaana ñëpp egseeguñ, ñëwaguñ. Te soo yàkkamtee defuk fal, mun nga fal nit ci place boo xamante ni mun na am ku ko gën a yellool. Kooku su fekkee ñëw na après bi nga defee nomination bi ba pare, réccu mun na ci am, parce que mënu ni ko dañ lay folli falkee. Bin xoolee nag léegi ñu ni nañ jéem a def benn bureau provisoire. Bureau provisoire boobu mooy ay coordinateur lañ bëgg ñu doon ko, maanaam ñu xool marché bu nekk. Buñ xoolee marché bu ne, muy marché Moussante, marché central, marché Grand Thiès ak fu mel ni garage. Des na yeneen marché sax, mais amaana xëy na eggagu fa. Loolu bokk na ci li nu nan taaxeerlu. Aussi le mot de délégué aussi, ñu ni dañ koy fexee moytu baatu délégué, parce que comme dafa am suñuy ndijaay ak suñuy papa yoo xam dañoo ne ci marché bi doon ay délégué, soo ñëwee indi baatu délégué yow itam day indi rivalité. Te xëy na ñun loolu taxunoo jóg. Dañoo dem ba benn instant ñu gis ni commerçant yi ñu ngi jànkoonte ay jafe-jafe, te dem nañ ba benn jamono gisatuñ ñu leen ko saafaraal ci ñin ko yaakaare woon. Léegi nag association bi bi mu juddoo Dakar, am ci ñoo xam dañoo jóge woon Thiès dem teewee ji ndaje mi. Bi ñu demee teewe ko, lañ fa wax mu convaincre leen, ñu adhéré ci. Bi ñu ñëwee indi ko Thiès, am ci ñun ci waxal, am ci ñoo xam comprendre nan, am na ñoo xam comprendre ñu. Bari na ci nag ñoo xam li tax comprendre ñu ACIS ni mu juddoo la problème bi, maanaam dafa tombeek affaire conteneur. Ba bari na ci koo xam soo ko waxee dalaa na lii affaire importateur la. Kon nga xamante ni am na ñoo xam ñàkk xam la, parce que problème importateur, même su ko doonoon, kiy importé mooy consommer, te kiy consommer faaw ñu importer pour mu consommer. Problème bi xam nañ ko léegi. Actuellement bi Chine commencé am problème produit yi, yaakaar naa kiy consommer mooy gën a kii, te ñun ñëpp ay consommateur lañ. Bi Yàlla dogalee ACIS mën na ni garab la gu nekk Dakar, am ay banqaasam ci région yi, maanaam Thiès daf ci bokk. Thiès nag bi mu ci bokkee boobu ba léegi ñu ngi doon déglu di xaar ñu ni nan jaay suñuy carte de membre. Yaakaar naa liñ jot a jaay, ma versé ko sëñ Mbacke Niass coordinateur bi, war na toll ci 96 personnes, 86, maanaam 100 yu manqué ñeenti nit jot nañoo jënd carte de membre. Léegi nag ci biir ñooñu am na ñoo xam ba jusqu'à présent ñu ngi bëgg a jënd ay carte. Mooy ci wàllu bureau bi ma waxoon ci début bi, dañ buñ xaaree tuuti rek ba ni ñëpp dajaloo, ban yaakaar ni mbooloo mi ñu soxla xëy na pour nommer nekk na fi, ñu def bu boobaa bureau. Mais bureau bu njëkk bi mu provisoire, comme ni ma ko waxee, dañuy désigner ay nit ci marché bu nekk, maanaam moo xam ñaari nit la wala ñetti nit marché. Comme fu mel ni marché central, gis nañ ni jigéen ñi xaw nañ faa kii tuuti, ñu def fa ñaari jigéen, def lu góor ñi lu mat quatre personnes, comme ci ñiy jaay tissu ak ñiy def quincaillerie ak ñiy def alimentaire. Suñ doxalee 6 mois ba gis ñi nga xamante ni xëy na yëf yitteel na leen te ñu ngi ci dox ni ñu ci war a doxee, bu boobaa nag ñu doog a taxawal bureau définitif. Parce que ci yëgle bi dañ ne woon bureau la ñuy taxawal tey. Beneen bi ci des dañuy wax jafe-jafe commerce ak industrie, maanaam jënd ak jaay ak wàllu jëmmal. Loolu moo waral daje bi. Beneen bi ci des léegi, bi ñu xoolee ñu ni comme temps dafa cher, dañuy xool ñi nga xamante ni mën nañoo wax. Xëy na bi ñu désigné ñu ni ma man comme doon naa jaay carte yi, te nit booy day jox xaalisam war ngaa leeral xaalis bi ndax dem na wala demul. ACIS maanaam li ko tax a jóg, dama koy wax ni ñun duñ association politique, contre ñu benn gouvernement, mais duñ ni dañuy ànd ak benn gouvernement. Beneen bi ci des, ku ciy ñëw di ci bokk, di ci dugg, nga jàpp ni association la buy dajaloo, dajale ba mbooloo, nga jël cim koom wala dara dem wala benn privilège jariñoo ko, loolu taxu ñoo jóg. Loolu ñu wax ko. Beneen bi ci des muy daraja akum koom, nan ko ci moytu, parce que ñaar yooyu ci wàllu religion, diine, daf ci yàq lu bari suñu dëkk bi, ba jàkka yeeg lu bari ñu koy daw ci lii.
Nit it su amee loo xam am na lu ko naqari mbaa lu ko lënt, na koy laaj ci mbooloo mi mu ko bokkal, bañ di envoyante ay audio WhatsApp PV wala ngay dajeeg nit naa li diw wax ci groupe bi wala li mu wax. Loolu defarul ab ànd. Ànd da nga gisee lu la naqari wala dara, da ngay woo nit ki en personne, laaj ko lu tax mu wax, parce que ñu ci bëri seen xel la ñuy waxee te xel yépp yemuñu. Loolu ñu ciy bàyyi xel. Beneen bi ci des, comme ni ma ko waxee, wàllu porte parole bi, dañ ni porte parole du doon lu ñuy nomeegul. Bi ñu laajee sëñ Mbàkke Ñas, comme waa Dakar dañuy def fu ñu dajee ba pare, comme journaliste yi toog ñoom Kaja, dañuy xool kenn ci suñu biir kun yaakaar mun na wax ci wolof, mu wax ci turu association bi. Buñ paree, keneen wax ci wàllu français. Buy wax nag dañuy taxaw, parce que bëgguñu nit wax loo xam engagé wul association bi. Comme li ma ko wax léegi, wax ci loo xam da nga ciy dugal loo xam bokku ci, kenn duñu xeeb, parce que am na ñoo xam bu ñëwee bokk ci seen commerce lañ yaakaar, yaakaarewul leneen feneen. Te ñun suñ problème yi, kenn ku nekk xam na ni commerce bi ñu nekk bari na ay jafe-jafe. Mun naa cee citer benn problème mu sachet yi. Comme ni ma ko waxee, am na ci ñuy jaay mbuus fii ñu toog, xëy na amaana am na ñu ko fi jaayul, mais seeni frère a nga koy jaay. Gis nañ problème bi fi am. Beneen bi ci des, wàllu impôt, ñun ñëpp dañ koy dund. Troisième bi, wàllu foire yi ci dëkk bi, gars yi dañ koy dund te métti na lool. Pour ñu àndandoo nag dem ci ñi koy dogal, wax fa la ñu naqari, il faut que ñu doon mbooloo mu dëggu. Suñ yabalee ñenn, buñ demee toog ak ñooña wax niñ ko gisee, ndax dañ ni borom màtti lal moo xam na ko nam koy màttee.
Assise nag, buñ ko jóge jëlee, ñun ñëpp ñu àndandoo jug ci de taxaw ci pour lu ñu arranger la ñun ñëpp, ndax du kenn koo xamante ni bii da ngay wàcce conteneur di yéeg ci avion di wàcc moo tax a jug assise. Déedéet, ki toog ci taabalam, ki nekk ci magasin bi, ki nekk ci cantine am, ki wàcce conteneur, ñun ñëpp ñoo ci bokk. Defar la pour bu ëllëg si biir ñu nekk mbooloo moo xam ne mbooloo mu dëgër lay doon. Foo xamante ni bii laal nañ fa kenn, ña ca des dinañ mën a taxaw. Loolu moo tax ñun ñu jóg. Kon lu ñàkk fayda taxuñoo jóg, lu ñuy taxawaalu taxuñoo jóg. Dañoo jóg ngir dimbali suñu bopp, dimbali suñu njaboot, ndax kenn ku nekk li ngay liggéey war nga cee mën a gis sa bopp. Loolu moo ñu tax a jóg. Ma bëggoon nag lii ñu commencé, ñu def ci fulla, def ci fayda, bañ a jàpp ni temps bi moo amul ba tax ku ñu woo nga diit diital. Ñun ñëpp nañu góorgóorlu am ci suñu fulla ak suñu fayda, parce que bu ñu jàppalee suñu moroom, benn moroom bu ñu ko jàppee, ñun ñëpp war nañoo jug taxaw dimbali ko ca. Loolu mooy tax ñu am doole.
Li tax man ma sawar ci mouvement ACIS bi, ci doxalin bi, benn ci la. Ñaareel bi tamit, bi ma njëkkee dégg ñi ni mouvement bi existé na, dama dugg ci internet bi pour jéem a xam lan mooy mouvement bi, parce que yaakaar naa ne loolu moo war bépp commerçant. Bis boo déggee ni am na ñu jóg di wax ci àq ak yelleefu commerçant yi, da nga war a gëstu, def koy sa yëfi bopp. Dem naa ba jël seen coordinateur bi nekk Dakar, war numéro téléphone am ci internet bi, woo ko téléphone, ñu waxtaan ci ba bari na lu ma ci xam, moom moo ko xamal. Ginnaaw si loolu nag, bi grève bi amee ba jàll, am na ay benn membre yoo xamante ni maa ngi doon jokkoo ak ñoom ci suuf pour waxtaan ak ñoom, parce que yaakaar naa ni loolu moo nekkoon sama rôle te maa ngi ci woon. Mouvement bi nag, mouvement boo xamante ni la, jàpp naa ni commerçant yépp dañ ci war a adhéré wu, parce que li tax ñu wax loolu mooy daanaka ay ndaw rek ñoo ko jiite, te commerce ndaw a ko yor. Commerce ci loxoy ndaw ñi lay mujjee. Yeneen mouvement association yi fi nekk yépp, boo xoolee ay mag a fa nekk. Kon su ma gisee mouvement boo xamante ni ay ndaw ñoo ci ëpp, loolu bokk na ci li tax ma gën a sawar pour yëngatu ci mbir moomu.
Li waral loolu moo doon ACIS association la boo xamante ni Diagne leeral na ko léegi, petite moyenne entreprise yëpp ci lañ bokk, parce que temps yi ku nekk dégg na problème mu sachet plastique yi fi am ci problème mu ndox bi. Problème yi bëri na ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ñu doon citer tey fi la ñuy fanaan, defe naa ni. Donc dañuy tënk rek ci yenn yi ba nga xamante ni nit ki dina xam li tax muy xeex ak li tax muy combattre à chaque fois. Mooy ci li nga xamante mooy nekk intérêt général commerçant yëpp, nekkul intérêt personnel, parce que ku ci nekk booy défendre sa bopp taxul ngay défendre, da ngay défendre pour ñëpp.
Moo taxoon tey bi ñu ñëwee dañ ni képp kuy dem di nga am lem len looy jubbaale sa bopp ba nga xamante keneen ki ngay fekki di nga ko mën a wax lan mooy ACIS ci li ñu fi daje, ci li ñuy dox, ci lépp. Maanaam bari nañu fi nag ay membre lañ, am ñoo xamante ni duñ ay membre, dañuy dégg ACIS te xam nañ ku ci nekk association ni muy doxee, ay membre moo koy doxal, ay carte membre ñuy jaay la. Ku nekk da ngay jënd adhéré di xam ni groupe bi doxee. À chaque fois bu ndee woote nga mën a teew xam ci association bi ci yan jéego lay dox. Donc loolu waraloon na tey bi Jaañ ñëw indaal na registre bi pour képp koo xamante ni teew nga fi tey, balaa ngay dem, fekkente ni yow association bi intéressé na la tamit amuloo woon membre, nga amuloo woon carte, nga mën a dem jënd def sa reçu. Après boo ko defee dina ko mën a envoyé ki nga xamante ni moo nekk Dakar pour ñu mën laa yónnee sa carte de membre. Tout d'abord loolu moo taxoon ñu ni tey bu ñu fi ñëwee, lépp loo xamante ni comme leer woon sa bopp, dinañ jox kenn koo xam ne moo féete sa marché, mu mën ko ñëw wax la, leeral nga laaj ko lan moo taxoon lii di dox.
Problème yi bari na trop, mais ñun dañoo am problème te amuñu ñu ñu jooyal ak ñu ko saafaraal. Kon nag bu ñu demee ba gis benn association jeune, li ci ëpp nekk ay jeunes, ñu taxaw pour bëgg ñu ci jàppale, bon, du ñu mën a def lu dul rafetlu ko. Mais problème bi nag bari na, bari na trop, bari na trop, parce que ñun bari na ay problème yu ñuy am yoo xam ne bon, jooy rek wala nga tëj daw. Kon tamit nag bëri na lu ñuy xaar ci ACIS, bëri na lu ñu cay xaar ci wàllu problème yi ñu am, ñoom ñu jàppaleñ ci. Waaw, jàppale ñu, jàppaleñ ci bu baax. Du doon nag dañuy ñëw ñu ñuy utiliser wala ñuy nekk fi di war a taxaw ci suñu marché, dem di organiser yeneen organisation, yeneen taxawaay yoo xam ne amuluñu njëriñ. Waaw, bëri na foo xam ne fa la ñuy xaar ACIS. Suñu marché yi nga xam ne bëri na ci marché yi loo xam ne jagul ci wàllu restructuration, marché yoo xam ne ñu ngi daté depuis ay 1950, boole ci jeunes yu ci bëri ñu ngi am problème, mais gisuñu ku leen jàppale, ku leen taxawu ci wàllu financement ak ci wàllu yeneen. Bëri na loo xam ne nag mbooloo moo ko mën a taxawal, mbooloo moo ko mën a defar. Kon tamit man damay woo ñëpp pour ñu ñëw adhérer ci association bi pour gën a mën a jëmmal loolu, gën a mën a taxaw jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Man ci point bi nga xam ni ci laay njëkk a wax ci wàllu ACIS, ndax ACIS maanaam ñun ñi ngi koy wax nii, waaye boo dee xool ñun ñii rek ñoo xam turu ACIS maanaam, te war nañoo mën a fexe bu ñu jógee ci lii ñu délégué ay nit ñoo xam ni maanaam dañuy dugg ci biir marché yi, maanaam bañ koo yamale ci ñi nga xam ni ñooy importer rek, ndax boo ko yamalee ci ñooñu rek maanaam mbir mi du am sens bi mu war a am sens. Dañuy délégué ñoo xam ni dañuy dem ci marché yi, donte ñi nga xam ne importé wuñ maanaam tey, ndax am na ñoo xam ne tey jii man gis naa leen ñi ngi jaay ay bois mais importé wuñ te ñu am tur lañ, te maanaam ci lu mel ni waroon nañ cee mën a teew. Kon day baax ñuy délégué ay nit ñuy dem ci marché bi, yaatal mbir mi, bañ koo yemale ci importateurs yi kese. Waaw, message bi di gën a jàll bu baax a baax a baax. Loolu moom côté boobu maa ngi ciy gën a insister.
ACIS Dakar aussi war na mën a gën a aider, parce que aussi association day baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bopp bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yëkkati affaire bi, ñu may doole aussi région yi. Parce que boo xoolee Thiès, man problème bi may gën a am souvent mooy ci taxawaay bi nga xam ni moom mooy base fondamentale bi. Parce que bâtiment aussi, pour mu taxaw, il faut nga am benn fondement bu dëgër. Fondement boobu li koy def mooy maanaam ñi nekk Dakar créer association bi, ñuy déplacé wu. Maanaam association du yoon muy taxaw ba à un moment donné du mën a am effectivement bureau bu taxaw boo xam ni mën na mener les batailles qu'il faut. Parce que état dama koy wax souvent, keroog wax naa ko, du caaxaan. État booy mën a lutte ak moom, il faut nga xam ci ban base ngay demee ak moom, parce que du loo xam ne da nga koy def nii rek pour dajeek ay quelques personnes, convaincre leen, génn ci. Non, non, parce que ñoom dama naan chaque fois ñu jàng lañ, ñu xam li ñuy def lañ, parce que dañuy xam ci côté bi nga xam ne nii boo fa ñëwee mën nañ la wàcce ba yow li nga bëgg doo ko mën a am. État nag, dama naan état ñamewul nit, ñamewul mbooloo. Maanaam mbooloo nag, bu ñuy wax mbooloo, mooy mbooloo bu dëgër boo xam ne am na assise, boo xam ne nii wóor na ma ne ñii boo leen attaqué tamit doo leen mënal dara. Kon commerçant yi, il faut ñu bañ di dugg ci jeu boo xam ne nii mooy jeu bi nga xam ni daf ñuy mener à notre perte, mooy sonn ci benn association, structuré ko, teg ko ba mu taxaw, état ñëw, loo xeex état fël la nga daali fële. Man je trouve que loolu c'est à éviter.
Ginnaaw bi ñu leen sante yéen waa Thiès, gërëm leen seen mobilisation bi, di rafetlu tam taxawaay bi, di wax ne rek ACIS moom lii rek moo ko tax a jóg.
Ñu nekk organisation commerçante ba nga xam ne li ñuy tax a jóg mooy défendre intérêt matériel et moraux des commerçants, parce que dañoo gis ne bu yàgg ne commerçant yi amuñu ku leen xeexal, te commerce bi tey daa mel ne ab màggat foo laal yaram bi mu metti. Ñi fi doon nekk di tuddoo syndicat, tey boo demee ñu ci bëri ay ministre délégué lañ, ay député lañ, ñi ngi au Conseil économique et social. Ñu ne nag comme loolu taxaw na, ñun kat ñun ñoo war a mën a xeexal suñu bopp, parce que ñoom tamit ils ont fait leur temps, dañ koy nangu. Suñu waajur yooyu ba ñuy créer yeneen syndicats yi, moment boobu xeex nañ xeex bi ñoo waroon a xeex. Mais àddina nag ay cycle la, bu ma tey fanweer wala nangam daa am leneen lu war a judduwaat. Moo tax ñu ne nag kon ñun nañ taxawal ACIS, mu nekk kuréel goo xam ne nii day ëmb ay commerçant, mu taxaw défendre intérêt commerçant yi. Bi ñu ko taxawalee, ñu ngi ko taxawal le 9 mars 2019. Ñu teg ci tuuti mu am problème mu conteneur yi, problème mu grève, augmentation tarif douanière yi. Foofu nag la ñu bëri xamee ACIS. Ci lañ xeexee xeex boo xam ne nii seq nañ ko nguur gi, mu nekk 72 heures de grève. Ñu gis ne Thiès taxaw na ci, parce que Thiès, wax dëgg Yàlla tamit, ku xam histoire Thiès xam ne Thiès si lutte syndicale, Thiès yàgg naa taxaw ak cheminots yeeg yëpp. Thiès dëkk la boo xam ne dëkk bañkat la. Touba tam ñoo taxaw taxawaay mat sëkk, Kaolack taxaw ci, Dakar taxaw ci, bañ gañee ba ñu am si xeex bi ndam lañ doon wut. Bañ ca jógee, comme ni ko suñ sëñ bi waxee, nee na am na ku dem ci télé yi naan ACIS amul kayitu juddu. Xaj na booba amoon nañ, defoon nañ déclaration bi, mais xam nga nguur gi rek bu ñu xamee ne yow mi ko daam la tax a jóg, dañuy xaw a am ay lenteur. Moo tax mu ñu doon ko foofu, moo tax émission sax demuñu fa woon moo tax. Mais bañ ci jógee, jot nañ suñu récépissé de reconnaissance. Tey mi ngi nekk le numéro 019 561 di 4 novembre 2019. Kon léegi ACIS am na kayitu juddu comme association yépp Sénégal. Te loolu sax jàpp naa ne wax la rek, parce que tey association yi nekk Sénégal yépp, muy les partis politiques ak yépp, bu doon dañuy jaar ci yoon, ñépp la ñu war a dissoudre. Parce que tey tous les 6 mois war nga def sa bilan d'activité ak sa bilan financier, yóbbu ko ministère de l'Intérieur. Amul benn association bu koy def. Ñu nag ACIS dañoo bëgg a dox ci respecter règlement dëkk bi ak loi yi. Ba ci tegu mooy am na ku ne nañu ñëw di renforcer ACIS national, na ñëw di renforcer yeneen ACIS yi. Loolu nañ ciy liggéey bu soobee Yàlla, nañ ci gën a taxawaat, parce que tamit dañoo judd rek xeex dab ñu, ñu xeex, ñu pare nag di defaru. Boobu it boobu léegi ñu ngi doon defaru, parce que tamit association li koy tënk mooy ay kayit. Boobu ñu doon defar statut yi, règlement intérieur bi ak programme de travail annuel bi. Loolu nag bu paree, yaakaar naa dañ am benn séminaire de validation et de partage boo xam ne dañu koy def ak l'ensemble des ACIS yu nekk ci régions yi, pour que véritablement ñu mën koo valider. Nga xam ne tey ku bëgg a bokk ci ACIS, nii nga ciy bokkee. Président bi tam dañ koy tënk ba nga xam ne dañ ne ñaari mandat lay am yu 4 ans, bu paree abale. Du nekk ministre, du nekk député, du nekk conseil économique social, du laal dara ci yëfu nguur. Loolu dañoo bëgg mu leer nañ nañ, parce que ñoo on va être un syndicat autonome boo xam ne ni wax dëgg Yàlla dañuy taxaw défendre intérêt commerçant yi comme ni mu waree, parce que loolu moo ñu tax a jóg. Li am solo nag mooy aw ñun keroog waa ACIS, ñun bi ñuy ñëw Tilène di ñu déclarer grève, boo fekk na Tilène bokkagul woon, mais dañoo ñëw ñu xool projet bi. Ñun waa marché Tilène, ñu ne ah, projet bi kat gis nañ suñu bopp. Parce que tamit dañ ne yéen ñi nekk au niveau local, yéen a war a njëkk a defaru d'abord, défendre seen intérêt, ñu ñëw appuyer leen. Ñun Tilène pendant 9 ans ñi ngi xeex ak suñu maire pour mu bëgg a toj marché, ba léegi mënu koo toj. Loolu li ko indi nag mooy détermination ak engagement ak teg nit ñi foo xam ne nii kat ñi jiite mouvement bi xam fi ñuy dem ak fi ñu dul dem. Ma leen benn exemple: marché Gueule Tapée bi nekk Dakar, dañoo jekki-jekki rek ñu wooñu nañu ah, marché bi de gars yi ñu ngi koy toj. Promoteur bi ñëw na, nee na suba dana toj marché bi yépp. Génn nañu defaraat ko ay cantine. Bi ñu ñëwee agsi fa, fekk ñu toj marché bi yépp ba mu des quelques cantines. Ñu ne leen il faut résister. Ñooñu taxaw résister. Bi ñu résister, promoteur bi ñu ko gisee di wax ak moom, mën nañu non non non, jaru ñuy wax, suba damay toj lépp, dem leen seen yoon. Ñu ne ko ah, loolu de yomb na lool, parce que fekk ni ci bërëbu liggéeykaayam muy daan doole, nga ne da nga koy toj te proposé woo ko dara, amul benn contrat boo ko signaloo, loolu du jàll. Ñu taxaw xeex, ànd ak ñoom xeex bi boobu ba léegi promoteur mënu faa def dara. Kon nag dañ jàpp ne combat yi d'abord c'est au niveau local, yéen a koy njëkk a porter, ACIS ñëw appuyer. Loolu moo am solo. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di gërëm encore une fois, di leen sant, di xam ne ACIS lii rek la, du leneen. Ku ci nekk rek na nga jàpp ne yow yëfi sa yëf la, engagement la ak dévouement pour que véritablement commerce bi mën a jëm kanam.
Maaleykum rahmatullah. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant, di ziar waa ACIS yi jóge Dakar, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi. Man la Soxna Khady Gueye, di liggéeyee gare routière bu Kees. Maa ngi jéggalu, di leen ziar bu baax, di wax sama xalaat ci ñëw bi ma ñëw fii. Maa ngi leen di sant nag, Di wax man sama kàddu xëy na du bëri noonu parce que ma néew ma wax ci mbooloo, mais groupe bi rek laa bëgg ñun ñëpp ñu gën a góorgóorlu, gën a am pëseef, parce que man bi ma commencé commerce xëy na yàgg na yàggut, mais maa ngi soog a gis groupe bu dëgëre nii, groupe bu baaxee nii, moo tax ma bokk ci. Dañ ma expliquer rek ma dugg. Man may ñaan nag ñun ñëpp ñu booloo nekk benn, di dóorandoo, di xàccandoo, di dóorandoo, ndax groupe moom lu mu bëri luñ tuuti tuuti te ñun ñëpp mànkoo wuñ tamit, na mu war a mel du ko mel, la ñu war a def duñ ko def, ndax dañ ne xeex bi pour affaire commerçante yi la ak commerçant. Kon xeex bi pour ñëpp la, parce que ñun ñëpp Sénégal booy xool ñëpp commerce la ñuy liggéey. Waaw, kon damay ñaan sama borom ñun ñi nga xam ne ñun lañ ci Yàlla boole, Yàlla xëy ñu bokk ci, ñun ñëpp ñu mànkoondoo nekk benn.
Xam naa li ñuy faral di wax rek, dina am ñoo xam ne bu ñu gisee ñu yor micro bi dinañu membre UNACOIS bi di lay wut si fii ci assises yi pour mu leer. D'ailleurs dañoo sumb xeex boo xam ni KS amu ci distinction. Képp ku ñu yaakaar ni buñ ci àndeek yow li ñu sumb état bëgg ñu koo teg muy loo xam ni jaarul yoon, da koy def ci jaay doole wala mu def ko ci ñàkk a xam. Képp kuñ ci yaakaar rek booñ ci wooyee dinañ la wuy waxtaan ak yow. Loolooy suñu teewaay fii tey, mais du teewaayu UNACOIS, parce que KS li ko tax a juddu, comme li tax assise juddu moo tax KS juddu. Comme li ko suñu collègue bi waxee sànq nii, muy loi bi nga xam ne ministre bi teg na ko ci suñu kaw, muy la loi 2020 04 18 janvier 2020. Loi boobu xëy na am na beneen loi bu ñuy wax ci ginnaaw, muy la loi 2015, mais boobu dañoo gisoon ñun laaluñu waa bokkuñu ci bokk, parce que faible micron la doon wax, de 30 jëm suuf, te ñun ku nekk xam na ni micronage bi ñuy liggéey ci wàllu ndox 40 micron moo ci gën a tuuti. Kon bu ñu demee ba le 31 décembre, ministre bi génn ni dans 3 mois bépp usine bu fi nekk di nga tëj, te ñun ñuy ay ñoo xam ne dañoo jël seen alal ju baree bari def ko ci. Bu ministre bi waxee loolu, sañ na ñoo taxaw nag ni ko ministre li nga wax, malgré bu fekkente ni lu baax la, waaye jàmp na. Loolu mooy sabab bi nga xam ne moo tax KS juddu. Ci kaw loolu, Yàlla dogal na am na ay rencontre yu baree bari yoo xam ni comme ni ngeen koy def nii, KS ñi ngi koy def, parce que raison bu ci nekk jéem nañoo organiser wu ba am fa léegi collectif boo xam ne ma nga fay taxaw.
Am na mbir moo xam tamit bëggoon naa si tuuti andi ko ci, moo di ni groupe bi ngeen taxawal ci wàllu assise bi, wàllu communication bi laa bëgg sama xalaat pour ñu yokk ko ci. Ndax tey jii gis naa ni si sama dégg-dégg moo di ni ku jaay 96 cartes te mënoo dajale 50 personnes, damay xalaat sama xalaatin bu gàtt, kon communication bi am na lu des. Communication bi nag lan moo ko war a indi moo di ni peut-être sama xalaatin la nag, ndax ñàkk a dugg si nit ñi wala nit ñi ñàkk a déglu seeni vocal ci WhatsApp bi. Tey bu loolu amee, yaakaar naa ni kenn koo jaay carte war nga am numéro am. Ki nga am numéro am war nañ ko fexe ñu soññ ko ba à chaque fois bu lu mel nii amatee, ñooñu ñëw taxaw assister réunion bi. Ndax mbooloo moo gis, yaakaar naa bari mu bari moo ëpp mu néew. D'accord nag, olof yi dañ ni quantité qualité moo gën quantité, waaye nag parfois tamit dina toll foo nga xamante ne si quantité day am njariñ. Ndax kat quantité boobu tey boo taxawee nga yor benn caméra moo filmé ko suba na ko télé, danaa ñii kat matuñu 20 nit. Kon nanu bàyyee loolu xel.
Damay rafetlu initiative bi muy assise, parce que ne initiative la boo xamante ni kenn ku nekk mus naa toog benn jour wax ne carrément kañ lañuy am association bu dëgër boo xamante ni dañuy mën a défendre intérêt commerçant yi. Waaw, kon tey lii bu demee ba am, dañ koy sant ñi nga xamante ñoo ko initié ba tey mu yegg si fii. Di sant waa Dakar yi nga xamante ne suñuy invité lañu ñu ñëw fii, di sant membres yi nga xamante ñoo fi nekk. Man li may wax mooy man je parle de la diversité bi am si commerce, parce que commerce dafa nekk di kii boo xamante ni ñu siy dund dafa bëri. Am na ñoo xamante ni fii ñu si bëri ay pièces détachées nañuy jaay. Am na ñoo xamante ni tey quincaillerie nañu yor di jaay ciment, fer, et cetera. Am na ñoo xamante prêt-à-porter nañuy jaay. Am na ñoo xamante alimentation nañuy jaay. Kon diversité bi nga xamante ni moo nekk si assise aussi, ñun foog ñu leeral ko, wala bu ñu ko mënul leeral aussi tamit, ñi nga xamante ne xam nañ ci dara, ñoom tamit ñu ñëw leeral ko, ba xamante ni branche bu nekk dañoo bëgg a xam ba xam dafa am ñu ko gérer Wala commerce de manière générale la dañ koo téye noonu, wala diversification bi dafa am ci biir assise? Ñu man question boobu laa bëgg a laaj quoi, ba xam dafa am diversification bu am ci commerce bi au sein de l'assise, ba xam dafa am ñoo xamante ni ñooy gérer quincaillerie yi, ñoo xam ne acier pièces détachées, et cetera et cetera, alimentation naka noonu, parce que kenn ku nekk am nga secteur bi nga yëngu, am na problème. Waaw, man secteur bi ma gën a maîtriser mooy secteur bi nga xamante ni mooy cimenterie. Actuellement nii dañuy dund situation bu critique, bu grave. Waaw, parce que daaw ci heure bi dundoon nañu ay rupture boo xamante ni bon, yaakaar nañu jàll na, te rupture ba mu jàllee yokk moo ci tegu. Waaw, da ngay jékki-jékki ñun la ngeen jégal ma nag, parce que ci laay jéegu, ci laay yëngu. Samay naataango aussi tamit ci lañ ma wax ni bu ma ñëwee naa ci wax. Waaw, loolu nag moo tax ma koy leeral fii, parce que dañuy jékki-jékki ciment day manqué, quelques jours après ñu ne yokk nañ ko. Kenn ku nekk subir kii bi augmentation bi, kenn ku nekk toog fi nga toog ni Yàlla baax na. Mais Yàlla baax na aussi tamit, bon, Yàlla Yàlla bay sa tool, parce que dañoo toll foo xamante ni ñun jàng nañu et puis on est éveillé quoi. Xam nañ l'union fait la force. Association bi ñuy def nii moo ñu mën a dimbali ba nga xamante ni ñu bëgg a xeex tey xeex ko.
Ci combat bi ñuy wax ci cadre impôt yi ak sachet yi, damay yaakaar ni mbir nit bu fekkee ne état dafa jóg ni la nangam dama koy interdit, ni la nangam lay teg, parce que ñun ñi fi nekk jàpp naa ne ñu ci génnul ci dëkk bi dem ci yeneen réew bariwul. Mais bu ñu génnee tamit, bu ñu tegalee am nañ yu man damay dem Europe ba wala Asie, du ma gis sax sachet plastique, mais dinañ la jox beneen sachet boo xam ne li ngay produit bi ngay jënd di nga ko ci mën def. Kon bu ñu dee wax ni sachet yi, nañ xool sachet yi lim ñuy yàqal ak produit beneen bi ñu mën a changer sachet yi lim ñuy jural. Kon bu ñuy kaas dara, war nañu xam tamit bu baax li ñuy kaas. Mais chaque jour damay dégg ni sachet plastique yi ñu bëgg a kaas, sachet plastique yi, parce que gis naa fi ay bidon ndox yoo xamante ni macha Allah, gis ngeen ni mu yànjee. Bu ñu dindee sachet bi nga xamante ne nii mën na indi beneen gàllankoor ci pollution bi, ci environnement bi, dindi ko, jox ñu butéel bu mel nii, boole ceeg organiser ko ba nga xam ne ki naan butéel, gis naa Cissé sànq ni mu ko doxale. Biñ naanee butéel yi ba pare, jël na mbuus mi, maa ngi koy tooñaale ci suuf ni tey moom bu amee xaritu maire buy jaay bisaab dina kontaan. Kooku c'est très important pour man ñu xam d'abord sachet bi buñ ko interdit, lan lañ koy remplacer. Beneen bi mooy commerçant yi tamit, il faut ñu am courage xam ni nit ki bu fekkee da nga bëgg a jëm ci kanam, il faut nga jël say responsabilités di déclarer say impôt au moins, parce que nit ki bu fekkee ne dafa ñëw di dal sa kaw tout le temps ni la da ngay fay juuti, nga fay juuti, boo yoree table bi, boo yoree place bi te defaruñ ko, nga am courage yu defar foofu. Bu yàggee jàpp naa ni kooku dina xalaat ni kii kat may fayee ko juuti, mu ngi fay juuti régulièrement. Mais buñ nee la patente bi, balaa laaj la patente jot, nga dem impôt wax ak ñoom fay. Buñ amee benn alignement boo xam ne ñëpp a dagg seen patente teg, buñ ñëwee mënatuñ la néewal doole, parce que gis naa patente yi dañuy ñëw am ñaar ñu dagg ci benn rii, ñu ni liñ dagg dafa tuuti. Mais comme da nga dem ci yoon, administration la, ñu jox la papier bi, signé ko, jox la ko. Bu fekkee ni ñëpp am même papier bi, foofu néewal doole ñu ña fa nekk ñëpp du yomb. Mais bu fekkee kenn ko def wala ñaar, néewal ko doole dafay yomb. Beneen bi mooy impôt yi, il faut ñu commerçant yi importé ak ñi importé wul yépp, kenn ku ci ne di am courage wut comptable di ko déclarer. Boo déclarer impôt sur le revenu yi, des fois di nga ci am benn remise boo xam ne sax ñoom ñu yaa leen di topp xaalis ka ñoom ñu lay topp. Mais nag du ñuy topp di waaf di waaf rek di waaf naan dañuy def nii, dañuy def nii, parce que dëkk bi tamit il faut ñuy fay ay taxes pour dëkk bi dox. Mais pour dëkk bi dox tamit, il faut ñu xam fu ñuy teg suñu tànk d'abord pour mën a jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci ñun. Parce que loolu lañ dañoo jàngi pour loolu. Ñun ñoo opté nekk ay commerçant. Bu ñu nekkee opté nekk ay commerçant ba pare nag, il faut ñuy participer ci dëkk bi. Mais nag taxaw naan du ma dama waa ji dafay dem jàngi, toog bureau, ñu climatiser ko, mu toog ba tabaski jub si wala dara rek mu ñëw laaj xaalis. Kooku am na fu mu ko teg. Mais da ngay fexe ba bu ñëwee nga am argument boo ko jox. Mooy boo déclaré sa impôt, bu ñëwee nga yëkkati papier tegal ko ni ko man kat déclaré na, malgré que déclaration bi fay naa lii ak lii ak lii, reçu yaa ngi nii. Kooku peut-être bu la dee redressé sax, redressement bi di nga am foo mën a jaar ba taxaw wax ak moom loo xam ne dina ko mën a dégg.
Nos camarades l'ont si bien dit en wolof. L'ACIS est tout simplement une association des commerçants et industriels du Sénégal. Comme l'a si bien dit Diagne en wolof, l'ACIS, ici, notre journée s'est basée sur d'abord la mise en place ou bien l'entrée en vigueur de l'Association des commerçants industriels de Thiès. Je pense bien que notre deuxième rencontre, c'est aujourd'hui. Voilà. Comme l'a si bien dit M. Diagne et les aînés de Dakar, L'ACIS, c'est tout simplement une association politique, apolitique, autonome, qui a pour intérêt tout simplement, pour credo essentiel, la mise en garde et la sauvegarde et la défense des intérêts des commerçants. Voilà. J'allais dire aussi que bon, c'est une association qui vient de connaître ses 8 mois d'existence, si je ne m'abuse pas. Ses 8 mois d'existence. En fait, c'est un peu connu des Sénégalais. Voilà. Mais de toutes les façons, c'est une association basée sur l'intérêt, la défense des intérêts des populations. Voilà. Notre rencontre ici présente vraiment a pour programme d'abord la présentation de l'ACIS, la mise sur pied d'un comité de pilotage. Voilà, un comité de pilotage, comme l'a si bien décrit M. Diagne, la répartition en section de l'ACIS de Thiès par des coordonnateurs représentés par trois éléments à la gare routière de Thiès au niveau des pièces détachées, ainsi que trois coordonnateurs, un coordonnateur et trois membres au niveau de marché Moussanté, ainsi de suite, en parlant aussi du marché central, qui sera représenté lui aussi par son coordonnateur principal, son coordonnateur et ses trois membres qui vont l'assister. Voilà. Comme l'a si bien dit, aujourd'hui nous sommes venus ici pour exposer un programme, exposer aussi des perspectives, mais aussi en principe dégager les voies et moyens qui nous seront dévolus pour en quelque sorte défendre les intérêts des commerçants. Bon, beaucoup de participants aussi ont eu à exposer les problèmes auxquels l'association des commerçants ont été confrontés. L'ACIS ou bien l'association des commerçants est venue à l'heure où le commerce et l'industrie au niveau du Sénégal traversent des moments aussi difficiles, aussi difficiles. Voilà, des moments difficiles, difficiles, difficiles. Nous pouvons en énumérer en quelque sorte le problème des sachets plastiques, le problème des sachets plastiques, le problème de la flambée des tarifs douaniers, la flambée des l'irrégularité aussi des impôts selon la répartition au niveau des paiements. Il y a aussi des problèmes qui ont été énumérés, le problème des modernisations des marchés. Au moment où nous constatons que nous n'avons pas en quelque sorte de représentants dignes de ce nom pour défendre les intérêts des commerçants, que l'ACIS vient de naître pour défendre les intérêts des commerçants. En principe, je pense que bien c'est tout à fait, en grosso modo, de façon très ramassée, l'objectif de l'ACIS.